Issakha Diop, maire de la commune de Pikine Est. Waaw, tey li ñu fi dajale woon mooy opération désencombrement bi nga xam ne ni dañ koo jël pour def ko fii ci marché syndicat, parce que dañoo gis ne dafa am ay voies yoo xam dañ ko occupé woon. Mun naa wax ne léegi mu mot 20 at. Tali bii ci la bokk. Nga xam ne ni tey dañu demoon ba nga xam ne ni jaaykat dañ ko mujjoon nangu, kenn amatul foo circuler. Ci loolu nag ma jël initiative ne nag ci fii ñu toll dañoo door a doon occasion ngir ñu xeex encombrement ak anarchie si réew mi. Looloo waral ñu mobiliser autorité yëpp, ànd ak ñoom, muy le sous-préfet, di ko ci remercier aussi ci taxawaay, le commissaire de Pikine, commissaire Ousmane Fall, ak agent GMI, élément GMI, ñu ànd def opération avec les agents de la mairie. Lépp lu ñoo xam ne dañoo nekkoon établi si mbedd mi, doon créer encombrement, ñu jëlee leen fa pour dugal leen ci biir marché bi. Looloo waral opération bi tey. Non, wax dëgg Yàlla, bii de initiative bi ñu ci jël, ku gis élément GMI yi ñëw ni nga xam ne dañoo jël décision. Incha Allah encombrement la ñuy bañ ci dëkk bi, ndax dañoo toll ci période boo xam ne bu dul woon jàngoro ji sax dañoo am taxawaay ordre imposé ko ci dëkk bi, mais ak coronavirus bi am tey mënatuñu bàyyi ñuy seetaan yenn comportement yoo xam ne day jur ay prolifération wu cas communautaire. Moo tax ñu jóg am taxawaay pour nga xamante ne tey mbedd mi kenn dootu fi lal. Képp koo xam ne ngay jaay, nga dugg ci biir marché bi jaay, for fa sa wërsëg, soo paree dellu sa kër. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, amagul cas boo xam ne yëg nañ ko ci sunu commune, mais nag fagandiku moo gën faju. Donc il faut ñu fagaru, te fagaru bi ci comportement yëpp la, ci opération yi ñuy def nii ci fagaru la dugg, ndax tey bu ñu demee ba jàngoro dugg fi, tasaaroo mun naa gaaw gaaw boo xam ne dootuñ ko mën a maîtriser. Moo tax ñu bëgg am taxawaay boo xam ne nii dinañ fexe ba nga xam ne jàngoro ji dina fi mën a jóge. Wax dëgg Yàlla, te prévention rek moom mooy li nga xam moom lañ ko mën a xeexee. Waaw, boobu initiative la bu tudd Masque pour tous, boo xam ne ni suñu yéene mooy bépp doomu Pikine Est ñu mun la amal masque. Ñu ngi ciy liggéey nag actuellement nii ak suñu tailleur gox ak yeneen commande yi ñu def yu tolloog 10 000 masques yoo xamante ne commencé nañ ko au niveau de marché Wakhinane di séddale foofu noonu ñi nga xam ñoo fa nekk ay jaay. Fii sax dinañ fi ñëw incha Allah, mais dañu bëgg gox bu nekk ñu dem fa, ànd ak délégué de quartier, ànd ak ASC yi, dem ci population bi pour xool nu ñu leen di jàppalee jëm ci liggéey bi.
Ndax loolu dina yomb?
Waaw, non, liggéey moom amu ci lu ci yomb, mais wax dëgg Yàlla ñun moom dañu jàpp ne lépp lu baax rek sunu askan war na cee jot.